الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
Sax li sëñ Mansour doon wax dafa ala dawme, parce que ñu bëri ci njabootu góor gi dañoo ñëw fekke si ko te mosuñu fee ñëw. D'ailleurs ñoo joxe ngànt, waaye dama ne woon tey ñoom laay jox parole yi, ñu sant nit ñi, waxtaan ak gan ñi. Ñoom ñooy gàntal, ndax Alaaji Ousmane di sama rak, ma nga jógee bu Paris. Tey bés bi moom laa ko jagale woon, mais moo joxe ngànt. Sunu jarbaata ngi fii itam. Je crois que taalibey Serigne Cheikh Al Maktoum bu màggatut moom gëj nga koo gis. Ko xam Al Maktoum, xam jotam, ñu ne la kii taalibeem la di ndaw, loolu jafe na trop. Jógal taxaw, nuyu say mbokk, ñu xàmmee la. Anamu Mor, kii Al Maktoum mooy sëriñam. Xam nga kii ndaw la, mais suñu jarbaat la, mais fonk gi fonkoon Alaaji Ibnu moo traversé waat ba ñëwaat ci moom mii. Tudde na maam moom it, sopp maamam lool ba tudde ko doom. Xam naa même famille bi, je xam naa ñu bëri xamuñu ko, te doomu wuli ummi bala ñu bokk Alaaji Ibnu Ba. Alaaji Ibnu jur yaayam, macha Allah, di xale boo xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla lafal cat. Ñu amaat yeneen gan, suñ gan, suñu doomi baay yoo xam ne ña nga ba Banjul, ki ñuy wax Cheikh na Ahmed Tidiane. Góor gi nag dafa bëri ay Cheikh Tidiane moom, macha Allah. Waaye kii nag moom, ñii ñëw fii nag, ñoom seen borom kër mooy Cheikh Ahmed Tidiane bu Banjul. Moom la tudde Cheikh Ahmed Tidiane bu mag. Cheikh Ahmed Tidiane bi ko mag moom, bu morom borom këram, Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum lañ ko tudde. Mais kii jëkkëram ñu ngi ko tuddee Cheikh Ahmed Tidiane bu Faas. Ñoom it ñu déplacé wu ànd ak délégation boo xam ne ñoo jógee ba Banjul ñëw teewee ci kii bi. Kon wax dëgg Yàlla, gàmmu gi moom neex na ba pare, parce que famille buy retrouvé wu la. Kon guddi na ba pare, pour bañ a gàtt, pour bañ a guddal rek, xamal ne daal waa kër Alaaji Ibnu Ba, sunu waajur daf ñu waxoon ne na nekk benn say. Mu waxoon ko Cheikh Ahmed Tidiane bi jiitu, muy sama mag. Kooku gis ko waat ci gént, Yàlla dogal biñ ko sama baay waxee ba àggal, mu nangul ko ko, mais ci leen bërët daldi yeewu. Bi mu yeewoo moom mu daj ci man, mu ne ma: Moustapha, ci gént gi sama baay wax na ma, jox na ma mission, mais mission bi moomu ko. Bi ma xoolee yow laa gis, kon mission bi sa mission la. Yàlla dogal ñu feebarandoo maak moom, demandoo hôpital principal. Sama rakk yi ma yóbboon ñu ngi fii, mën nañ témoin loolu. Yàlla def moom mu jiitu, te ba ma koy wax ak bi loolu amee Yàggut dara. Kon mu xam na ne moom it gisoon na ne moom moomut mission bi, mission bi sama mission la. Loolu Yàlla moo koy dogal. Mission boobu nag moo Yàlla jox, jaare la ko sunu waajur, ñoom ñoo ci jàpp grâce à mes frères. Yàlla def ñoom ñépp ñu ànd déggal ma. Lu ma leen wax loolu la ñuy def, lu ma xalaatul sax ñoom loolu la ñuy def. Ñu def ko te Yàlla tax ak ndénkaane la nga xam ne sunu waajur moom la ñu dénkoon. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm aussi seen soxna yi, parce que ñoo ñu jàppale, soxna yi ñoo ñu jàppale. Macha Allah, gis nga seen taxawaay fa tabaarikàlla. Su mbir mi jotee kenn dootul noppalu, ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa nga ca la nga war a def, jàpp ci. Kon il faut que ma jox leen mention spéciale. Di ñaanal nag sunu waajur bi nga xam ne moom lañ fi dese, muy Ajaratu Faat Cissé. Mënoon naa wax ne mag laa, ñun ñëpp moom lañ dese comme yaay. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, Yàlla taxawu ko, wéral ko ba mu gën ñoo gunge. Fi mu toll lii ñuy def nii te Yàlla dogal na kenn mënu ko ci. Mënoon naa toog, wax dëgg Yàlla, ay doomam ñi ngi def, ñépp a ngi def, waaye moom dafa ñëw man doom yi sax fa. Kon fa tabaarakàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko moom it, xëcc aw fanam mu gunge ñu ba ca kanam a kanam. Actuellement nag li ma ci bëggoon a wax bëri na, waaye mel na ni dafa guddi te yéen am ngeen yeneen programme yoo xam ne aussi yéen a ngi ko dégmal. Te sëñ bii moom it wax dëgg Yàlla bëgg nañ moom it jox ko kàddu gi mu defal ñu lam ñu daan defal. Fa tabaarakàlla ñaari yoon ñëw na fi waxtaan, te waxtaan wa Yàlla xam na ne ñu ngi koy fàttaliku ba léegi. Kon maa ngi sant ñépp, dëkkandoo, mbokk, xarit, ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñoom ñépp. Su ma limee danaa juum, te su ma doon jàpp, su ma doon limit mën naa kenn ku nekk ma tudd la sax, waaye kon day gudd. Ngeen jéggal ma ko rek. Xam na ne sant naa ñépp, gërëm naa ñépp, mais bala ma jox sëñ bi kàddu gi nag, am na loo xam ne Thierno Yaaya moom waxuma ko sax, mais yóbbante bi moom moo ko moom, ndax dañuy yeesal suñu jumaa ji, te Yàlla dogal ne jumaa ji moom mooy président, mooy lépp, comme mooy imam, war na nu yëgal mbooloo mi yépp. Ñi ngi sàkku participation kenn ku nekk ci famille yépp nag ñi fi toog, famille Alaaji Ibnoog ñeneen ñeeg ñépp, ñu jàpp ci yeesal bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه وخلفائه والمقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم البرزق المختوم ممد جميع الأولياء من الأزل إلى الأبد خاتم أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التيجاني وعن سائر خلفائه ومقدميه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, buur bu màgg bu tedd bu mag bi ñu bind ci mate.
Ko ci matadi gi mu fay ñu ci matam, ñu tooñ ko ngir matadi, mu jéggal ñu ngir matam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñépp, tax ñu am cërub gën ñépp. Yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Xaaji Malick Si mi ñu jële ci ceddoog réer, indi ñu ci diineeg tariqa. Seydil Xaaji Malick mi ñu jële ci bakkan ak bànneexu bakkan, indi ñu ci topp ak xàmmee. Seydil Xaaji Malick mi ñu jële ci aadaaki caaxaan, indi ñu ci sunna ak tasawuf. Seydil Xaaji Malick mi ñu nangoo ci loxo Yàlla ak Iblis, teg ñu ci Yàlla ak yonent, loxo Yàlla ak yonent bi. Kon la shakka benn Alxaaji Malick Si xalifatullahi wa xalifatu rasulihi fil ardi. Ani kon ce marabout doit être à l'heure actuelle le cheikh le plus important, le plus instruit de la colonie, comme il en est le plus lettré et le plus sympathique, Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ibn Ousmane. Wani Seydi Hadji Malick Sy est l'ascète qui a balisé la voie islamique, illuminant du coup les ignares et les égarés au Sénégal. Quiconque prêche aujourd'hui pour l'islam est issu de son école où son précepteur même était parmi les disciples de Maodo. Bref, Seydi Hadji Malick Sy est le titulaire de chaire qui a professé pour ceux qui professent aujourd'hui d'une manière diachronique ou synchronique. Seydi Hadji Malick a tiré son peuple des ténèbres de l'ignorance pour les mener vers la lumière, orientant ainsi les fidèles à l'orthodoxie islamique. Il a su bâtir des mosquées après avoir formé des doctes savants et érudits dans divers domaines qui sont à son image multidimensionnelle. Seydi Hadji Malick Sy a su avec tact et intelligence guider son peuple au point que les mosquées, non contentes de refuser du monde au quotidien, s'amplifiant à l'aube comme au crépuscule par la psalmodie de Wazifa et le vendredi soir par le zikr de Hadrat Juma, ce qui justifie sans contexte son important rapport dans l'islamisation au Sénégal. Seydi Hadji Malick était armé de droiture, doublé de foi, triplé de sagesse, quadruplé d'intrépidité. Mu ni ku fi am xam-xam moo la jàngal wala ka la jàngal ka ko jàngal. Seydil Hadji Malick Sy mooy ki ko jàngal. Seydil Hadji Malick moo leeral yoonu lislaam ci Sénégal ba mu leer ci bëti ñu mu leer ba ñuy taxaw ci ginnaaw di ko leeral. Fa kam jahilin mujhilin qad hada bihi saara murshida man qad hawa, fa kam talibin min wisalin ila janabil maliki shadidil quwa ataahu yaxuuzul muna wal hana lahu fi ittibaail huda ma hawa, huwa malikun mutamalikun bi mamalikin min malikin huwa malikun farriqi farisal imama min al imami bi kulli ma amara al imam min al imami asadu Cheikh Seydi Hadji Malick. Yeesal suñu wéeruwaay ci borom bone kaare bi, Cheikhul Xalifa Sëriñ Babacar Sy. Damay wax borom bone kaare bu tedd, bu taaru, bu yëkkati ko, bu yiw, bu sell, bu siiw bi ci mat geek màndu geek muñ geek muñ gu rafet geek màgg geek mucc ci bàkkaar. Babacar Sy mi fi toogal baayam 22 ba 57, toog ci seesu xilaafa gi, jàkkaarloog noonu baayam, noonu diineeg noonu boppam. Ku ñëw mbay jàggi la ruur ba kenn ruuru li fi Maodo bàyyi woon. Sëñ Babacar Sy toog, bakkan songu ko, bànneexu bakkan, iblis ak seytaane, mu yëkkati ba ci kaw, dóor ci suuf. Seydi Aboubacar daan na. Aha. Jërëjëf, incha Allah.
Nee nañu ndaw li yaa yor xilaafa gi, yéen nee nañu ndaw ne yaa doon Maodo Si, borom jamono bi daan seede leen loolu.
Xaaju Duudu, comme du yàgg, borom rajo yi na nga xam ne way ak waxtaan ñoo ànd. Ki may wax mooy xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asraari wal irfaani. L'homme au bonnet carré sublime, mirifique, décent, célèbre, l'homme aux qualités recherchées telles que la décence, la justice, à la résignation, Serigne Babacar Sy au sourire de bonheur. Xanaa yéen soppale Serigne Babacar Sy? Xanaa soppale Serigne Babacar Sy?
Serigne Babacar Sy, l'homme au bonnet carré sublime, mirifique de sens célèbre, l'homme aux qualités recherchées telles que la décence, la justice, à la résignation, au sourire débonnaire, à la grandeur, à la magnanimité, à la pureté propre aux ascètes. Celui qui a succédé à son père Seydi Hadji Malick pendant 35 ans, 1922 au 1957, sur le trône faisant face à trois adversaires, ceux de son père, de la religion et de lui-même, lui qui a su vaincre les adversaires les plus aguerris, les plus féroces, tels que les contingents d'ici-bas, la volupté, l'épicurisme et les délices sataniques de tout lui ont valu la chanson Mbaye Danga, traduite par Mbaye, vous avez remporté la palme, interprétée par Alhaji Mbaye Donde Mbaye Mbaye Danga Serigne Babacar Sy di kooku wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asari wal irfani. De xam naa waxtaan bi du yàgg ndax guddi na ba pare te dañuy nuyu Alxaaji Moustapha. Bu ñu nuyu Alxaaji Moustapha Ba muy xalifa Alxaaji Ibnu Ba, ñëwoon nañu fi ay at ci ginnaaw, nuyoo ko woon ko ci làmmiñi Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Ñu ñëwaat tey nuyu ko moom mi xalifa Alxaaji Ibnu Ba ci turu Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu fi ñëwaat 80 at ci kanam, fekkaat la fi, nuyuwaat la ci seen tur. Yàlla bàyyi la fi ak wér-gu-yaram ak tawfiq ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu say rak Alxaaji Ousmane Ba, moom it ñu ngi koy nuyu ci turu Serigne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, di ko ziyaar ak sa yeneen rakk yi nga xam ni ñoom nga séqal lii. Di nuyu al imam Alxaaji Yaxya, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la wàcce sa wàccuwaay ak ñi nga àndal ñépp. Di nuyu suñu mag, mën nañu wax nekk suñu papa la, ndax mag bu la mat baay la, muy suñu baay ci mission bi, di suñu baay ndax suñu baay ak baayam benn lañu, muy Alxaaji Duudu Kenn Mbay. Jàppewuñu ko sax mag, papa lañu ko jàppee, ndax mat nañu baay, waaye tamit mu ñuy taxaw taxawaayu baay. Maa ngi fàttali ko benn jour, yàgg na loolu, maak Cheikh Tidiane ñu dem seeti ko, ni ko dañoo ñëw seet si la, waxtaan ak yow pour nga orienté ñu ci kër gi. Yaakaar naa ni boobu jox nañu ay orientation yoo xam ni ba tey bokk na ci li ñuy jàppale, ndax ku la njëkk ci néeg moo lay wax fii ngay toog. Kon Alxaaji Duudu, bu ñu nekkee ay xale yu ndaw di gis ngay woyal suñu turandoo Sëriñ Mansour Sy borom daara yi, ñuy màgg ba Yàlla xam na ni mësuñu xalaat ni dinañu bokk ak yow tànt nga ñuy woyal, ndax bu la neexoon suñu dajee ci tànt da ngay bàyyi rek bàyyi mbay woyal ñu, waaye soo yof ak xoole ñu bëtu ñu ñu yónni mooy waral loolu. Kon ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di nuyu sa rakk Alxaaji Ousmane ak ñi nga àndal ñépp, ñu yóbbaale leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jox Cheikhuna Tijaani lu ñuy wax salaatul fatiha. Cheikh laal leer gi, leer gi fële ci suuf jëm asamaani juróom-ñaar. Bi mu jëmee asamaani juróom-ñaar, malaaka yi nekk ci aljana yi ak xuurul ayni yi, wildaanul muxalladuun, biir aljana la ñu nekk, mais mësuñoo gis leer gu mel ni leeru salaatul fatiha googu. Malaaka yi tiit, jaaxle, daw dem ci yonent bi ni ko gis nañu leer goo xam ni ba ñu juddoog léegi mësuñu koo gis, lan la? Yonent bi ni leen leeru salaatul fatiha la. Malaaka yi wax Cheikhuna ti yonent bi dañoo bëgg nga may ñu leeru salaatul fatiha. Moo tax Sëriñ Babacar Sy daan na wax ne tariqa bi am na sax ay taalibe ay malaayika, ni su ma rusul woon Alaaji Malik, man Babacar Sy dinaa leenu at malaayika. Moo tax Seydi Hadji Malick ni ko woon dénk naa la sama njabootu kaw ak sama njabootu suuf, Alaaji Abdu ne ak sama njabootu zahir ak njabootu baatin. Zahir ak baatin mooy ñun ñi ak maqaamaat yi ak maraatib yi, waaye kaw ak suuf mooy malaaka yeeg nit yeeg jinne yi lépp. Mu ni ko moom Seydi Hadji Malick dénk naa la ko yow Sëriñ Babacar Sy. Sëriñ Babacar Sy ni su ma rusul woon Alaaji Malick dinaa leen won malaayika.
Ca la waxe woon su ma rusul woon Alaaji Malick dinaa ku ma woo ci photo ma wuyu la, ndax nit moo jóge Ndakaaru takk benn njëll, njëll ga photo sëñ Babacar Sy nekk ca, am ku ko gëmul ni ko sëriñ Babacar Sy mii ngay takk njëll tekki ko lii ngisal la, fekk sëriñ Babacar Sy nga ca Tiwaawan moo nga ca Dakar, la muy wax mu ngi koy dégg, waaja dëgër bopp jóge Dakar bàyyi ca njëll ga dikk ba ci saalu sëñ Babacar Sy ni tëll jàkkaarloog sëñ Babacar, sëñ Babacar Sy ni ko aha kay su ma rusul woon Alaaji Malick ku ma woo ci photo ma wuyu la man Babacar Sy. Mu ne bu ma rusul woon Alaaji Malick ku ma wóor ci photo ma wuyu si la, ndax sëñ Babacar Sy Seydi Hadji Malick moo ni ko dénk naa la sama njabootu kaw ak sama njabootu suuf. Sëriñ Babacar Sy doxal ko ba def ca lu Alaaji Malick deful. Moo tax ba mu créé daayira ñu koy wax ni Alaaji Malick bàyyiwu ko fi woon, dafa ni man mi fi Alaaji Malick bàyyi maa ko fi def, ndax Seydi Hadji Malick li mu fi bàyyi woon mooy mbooloo jigéen ba nga xamante ni ñëw nañu ni ko lii de ñoo la ko jàppalee, ndax góor ñi dañuy dem sa tool yi ca Jaksaaw te ñun jigéen ñi mënuñu faa dem. Seydi Hadji Malick ni aha sama tool yi ca Jaksaaw de waxuma ña cay dem, waaye ñee dem sama tool yi ca Jaksaaw naaru góor yee ñuy war, naaru góor yee ñuy war, ñax ma muy dëgg, ñax ma muy dëgg, nag bu ko lekk, nag bu ko lekk, meew mu ñu cara te kuy dox ba yem ca meew ma yem ca naan ko. Alaaji Maalik neen sa yaram araam na safara. Moo tax Alaaji Maalik ku ànd ak moom du des ginnaaw. Toog na fii ci Tiwaawan moom Seydi Hadji Malick mbubbam wadd, soxna Safiyatu ni ko Maodo sa mbubb ma lakk na, mu ni ko ëpp naa wax Alaaji Malick mbubbam du lakk, ñu yëkkati ko mbubb ma takkul doom, ku kur sa mbubb du lakk sa taalibe du lakk. Moo tax muy toog ci Tiwaawan yuuxu, ñu ni Alaaji Malick lan la, mu ni réew mi ci Sénégal amul ku fi am ñetti fan ci bàmmeel lu dul ba doo woon ngéejoo ma doon sa sëriñ man Cheikh Seydi Hadji Malick. Moo tax ku ànd ak moom du des ginnaaw. Malaaka yi moo tax li ñu am. Maam Cheybatu Fall jàkkaarloo na ak sëriñ Babacar Sy naan ko Babacar na ngeen gaaw de ndax ñemewuñu safara. Sëñ Babacar Sy ni ko Cheybatu dépassé nañu foofu, waxuma la safara waaye surtout sëgi catholique yi ci Tiwaawoon ñi fi tëdd kenn xisaabagul leen ngir rus Seydil Hadji Malick, ngir rus Seydil Hadji Malick. Benn salaatul fatiha benn su la Yàlla baaxee nga jàng ko ci sa dund sa yaram araam na safara.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ألا مرة من النار فدية فدية.
Cheikh Seydil Hadji Malick nee na boo yëgul ma yëgal la benn salaatul fatiha boo ko jàngee njot la ci yow ci safara. Yàlla ku mu namm ta fay du la liggéeyloo, te ku mu liggéeyloo nar na laa fay. Ku mu namm dugal safara du la xamal salaatul fatiha, ku mu namm dugal aljana xamal la salaatul fatiha. Alaaji Maalik ne ku jàng benn salaatul fatiha boo dee dem aljana. Sëñ bi di Xaaj Sidna Muhammad ni man qara'aha marratan wahidatan naala saadata daarayni. Alaaji Maalik ni ku jàng benn salaatul fatiha di nga tedd ci àdduna te boo dee dem safara.
وموت على الإسلام في ذاك يرسل.
Cheikh Seydil Hadji Malick nee na tamit képp koo xamante ni benn yoon Yàlla baaxee na la nga jàng salaatul fatiha ci sa dund, booy faatu da ngay faatuwaale liimaan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, te boobu yaa ngay bokk ci taxfiif rabbi sakaratul mawti min al mawudi anhum duna al fawti.
هذا رسول الله يوم النزول.
Malaaka yi dem ci Seydina Muhammad ni ko gis nañu leer gu ñu mës a gis te dootuñu ko gisatee.
هذا رسول الله يوم النزول.
Seydina Muhammad ni leen leeru salaatul fatiha la. Malaaka yi ni ko may ñu ko, mu ne jox naa ko Cheikh moo koy mayee.
هذا رسول الله يوم النزول.
Moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy du moroom ndax moo way loolu moom Cheikh nag si.
هذا رسول الله يوم النزول.
Duuru yëgoo ni ku ci nekk yaay am sa doom am yéene tuddee ko Cheikhuna Tidiane.
Serigne Cheikh ne هذا رسول الله يوم النزول.
Soxna Asukan dafa ëmb doomam ba mu am 2 weer, Cheikhuna Tidiane dem ci Serigne Babacar Sy xëccoo ko ni ko bu doo juddoo tuddee ma ko.
هذا رسول الله يوم النزول.
Min baadi ma qad xalaa waawun yuxaalu laha ha anti xummilti badran sayyidal umami.
هذا Rasulullahi yawma nuzuli.
Seydi Haaji Maalik ni qada bi abwaa Abdullahi xiina mada shahraani lil hamli haza ashhurul kalimi.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Serigne Cheikh Tidiane Sy am 2 weer ci biiru ndeyam, Cheikhuna Tidiane yi ñëw ci Serigne Babacar Sy ni ko sa doom, sa soxna, doom bu góor la ëmb, bu juddoo na nga ma ko tuddee te bàyyee ma ay mbiram.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Serigne Babacar Sy dafa ni woon su ma amee doom ju góor, Seydina Muhammad laa koy tuddee.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Su ma amaatee doom ju góor, dama koy tuddee sama rakk Alxaaji Mansour.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Su ma amaatee doom ju góor, tudde ko sama rakk Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Serigne Babacar Sy am doom ju góor, tudde ko Seydina Muhammad muy Moustapha Sy Djamil.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Serigne Babacar Sy amaat doom ju góor, tudde ko Serigne Mansour Sy mu tuy Alxaaji Mansour.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Amaat doom ju góor, Alxaaji Abdul Aziz Dabakh jàpp ni bii cëram la ndax Serigne Babacar Sy moo ko wax.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Serigne Abdul Aziz Sy Al Amin nee na Cheikhuna Tidiane mu ci gént moo fekk si Serigne Babacar Sy.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Ni na nga ma ko tuddee te bàyyee ma ay mbiram.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Waaye ci xorma Serigne Babacar Sy fekk si bi ko Cheikh fekk si.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Serigne Babacar jàpp ni Cheikh waru koo fekk si, muy bind xasida wane ne ko maa la war a fekk si.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Mu ne ko hal min sabilin ila salma bi yabrini.
Mutaqallidan bil haqqi wal burhan.
Keroog bu ñu ëmbee Seex Serigne Cheikh Tidiane Sy, ci la Serigne Babacar Sy bind loolu.
Hada rasulullahi yawma nuzuli.
Hal min sabilin ila salma bi yabrini.
Aw qurtihali ilayha kana yabri.
Muazzabul qalbi min naz'i sabab.
Mu'azzabul qalbi min laf'i sababati bal.
Serigne Babacar Sy nee na ndax am na yoon bu ma mën a jaar ila salma ba dem ci Cheikhuna Tidiane bi yabrini ca Jazair.
Naarul bi'aadi ala al-ahsha'i takwini.
Serigne Babacar nee na maa ngi toog Tiwaawoon mel ni kuy bëgg a seeye ndax naarul bi aadi safaraw sori Serigne Cheikhuna Tidiane takwini moo may ñaas alal ahsha'i ci samay legg.
Ka anna shabihi.
Sëñ Babacar Sy nee na dafa mel ni fii ma toog ci Tiwaawoon sori gi ma sori Cheikh ka anna sabxiya dafa
malquutul mafawiz.
Malquutul mafaawis lu ñu fere ca àll ya la ndax amatul benn njariñ ndax ñàkk a gis Cheikh, ñàkk ma ñàkk a gis.
Qad saara mun'adiman min ba'di takwini.
Mu ne ko attention nag, fi gaa yi Yàlla yi jaar ba egsi ci yow Cheikh mi baytul wilaaya, man Babacar Sy jaar naa fa, waaye fa ñu jëm ak fa ma jëm bokkuñu ndax bokkuñu ambition. Serigne Babacar Sy egsi ni koŋ-koŋ, Cheikhuna Tidiane ni ko kan la? Mu ni ko Babacar Sy la, haza ubayduka indal baabi yaqra'uhu, waaye ñoom ci yow la ñu jëm si baytul wilaaya ndax ataani llahu miftaaxal wilaaya wa man ataani llahu miftaaxal qutbaaniya wa wala yuzkaru wala yu'ta illa liman sabaqat fi ilmi llahi annahu yasiru qutban. Cheikhuna Tidiane nee na qutbaaniya mën a jaamu Yàlla du tax nga doon ko, waaye yor naa caabi ji, ku ma ubbil nga doon wali baytul wilaayati. Sëñ Babacar Sy nee na walay sa yaalamu xamul man xaahu ay ambition illa anta, ci yow la ñu jëm si, waaye man jëm si wu ma ci yow. Mooy li Seydi Xaaji maa ngi waxoon ne Cheikhuna Tidiane mooy sama sëriñ, waaye si rasulullahi lañ ma royloo. Mu ni hal min sabilin ila salma bi yabrini taw qurti xaali ilayha kaana yabrini. Cheikhuna Tidiane, sëriñ Cheikh bi mu juddoo ca Ndar ca sedd ba, sëriñ Cheikh nee na bi ma juddoo ci Ndar ci sedd bi, Alaaji Abdul Aziz Dabaax bi mu may sàng mbàjj mi yëg naa ko. Alaaji Abdou ñëw ni sëriñ Babacar Sy nee na mu koy xool, sëriñ Abdou nee na mu koy xool bëti yaa waxoon mën nga koy tuddee. Mu ni ko maa ko waxoon, waaye mu ni ko doom ji dafa indiwaale turam.
Walaqad wulitu walida bi wiladati bi wiladati fi manhaji tijaan qad
Sy ñaan ba wuy ji boromam, Alaaji Malick ñaan ko ba wuy ji borom. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na dama juddi indiwaale ko. Arju na inni arju mawtan karaman bi tariqatihi ni'mal amalo. Kenni amatana Allahu ala diini nabi wa hubbi cheikhina imami tayyibi. Kii ni wala qad wulidtu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji Tijaani.
Wa li annani summitu min amrin bihi.
Mu ni wala xat ca dëgg-dëgg wulittu juddu naa wali ridan te kontaan naa, d'accord naa bi wilaadati ci ni ma juddoo. Ñu ni ko Serigne Cheikh noo juddoo? Mu ni li wilaadati ngir juddu gi ma juddu fii manhaji Tijaan, dama ñëw rek doon taalibe Cheikhuna Tijaani.
Wa li annani summitu min amrin bi.
Ma ni wali an na nii ndax man Cheikhuna Tijaani maa am lu kenn amul, summiitu tuddee nañ ma bihi ci Cheikh min amrin ci ndigal gu jógee ci moom.
Fajazal ilahu fatan bi samani.
Fajazal aljazaau min jinsil amalu al ajru min baadi al amali aljazaau min jinsil amali. Fajazal ilahu al ilahu wal maabudu bil xaqi. Fajazal ilahu yàlla nañu Yàlla fayal fatan Serigne Babacar Sy mi nga xam ni samaani bihi moo ma tuddee Cheikh. Fajazal ilahu yàlla na ma Yàlla fayal fatan Cheikhuna Tidiane mi nga xam ni samaani bihi moo tànn pour ñu tudde ma ko fatan aasha mahmudan fatan bihi samaani kalimatul fata yazkuruhul suufiyuna bi izai maanin inna sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Nga yaakaar ni kalimatul fata suufiyuna yi dañu ni képp koo xam ne not nga nashahadusha nafsu shahwa hawa sheytaan dunya, kooku la ñuy wax alfata, ndax inna sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim fa jazal ilahu fatan bihi samaani.
Shawqi ilayhi xazaanatu min fadlihi.
Serigne Cheikh nee na sopp gi ma sopp Cheikh du ko mu neex nga soppee Cheikh noonu. Cheikhuna Tidiane moo def signature décrété ci ay magasin ma mbaaxam, ma soppe ko noonu moom Cheikhuna Tidiane.
Wa shawqu an kulli wara aghnani.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na bu ma àdduna ak li ci biiram bàyyoon alwara min war zëndi ndoxu góor ak jigéen buñ dajee ni xuy ku jóge ca loolu anta min alwara. Serigne Cheikh nee na àdduna yépp bu ñu dajaloo woon bàyyi ma te ma deseeg sopp gi ma sopp sama turandoo doy na ma. Wa shawqu an kullil wara aghnani.
Wa tashawufi li maqaami ahli huduri.
Serigne Cheikh ne nag ba ma amee cofeel gi ma am gi ma roof moo ma may am mission nga xamante ni ñi ëpp cër ci ak ci kaw suuf, nee na man maa ngi jël sama bët teg ko ci ñoom, jàpp ni lu ñu am war naa ko mën a am ci tariqa bi ndax Serigne Babacar Sy radiyallahu.
Wa tawakkuti bi qawaidi arkaan.
Loolu mu wax nag moo waral nag haza rasulullahi yawma nuzul.
Hada rasulullahi yawma nuzul. متبسما فرحا بصف ملائكة وصلوا إليه بتفاني يتلقنون صلاتك العظمى التي
Xaaju duudu yawma nuzulihi amara nabiyu imamana bi tanazzuli. Mu ni ko in kuntu baaban li najaati kulli musrifin mutaalliqin bi. Mu ni ko naam. Mu ni ko faajili ila tanazuli li tanazuli haza rasulullahi yawma nuzuli.
هذا رسول الله يوم نزوله.
Yonent bi daal di sàkku Cheikhuna Tidiane ba muy wàcc si ci terrain bi, kooku dafa amoon cérémonie officielle journaux boobu.
متقلدا بالحق والبرهان.
Ña ko war a fekke ci ay aqtaab ak ay budala ak ay awliya ak ay malaayka, waaye yonent bi waru ko woon a fekke officiellement.
متبسما فرحا بصف ملائكة.
Waaye mbooloo ma yonent bi dafa def surprise ñëw, ñu daal di jël benn tapis rouge tàllal ko Cheikh, daal di taxaw ci toog ci cat la. Yonent bi ni tëll, bi mu nee tëll am ku toog fii ci Sénégal tàllal loxo maanan ni haza ha xarfu tanbih la, za ismu isharatin amul laam, bu amoon laam lil bu'di, ndax zalikal kitaabu nga tiim alquran ñu ne la zalikal kitaabu mel ni dafa sori, déedéet, ndax li bu'di maanihi. Mu ni haza rasulullahi, ñu ni ko Serigne Cheikh kan la? Mu ni yow ma nuzuli yi ba sama turandoo di wàcc si ci terrain bi.
متبسما فرحا بصف ملائكة.
Ñu ni ko bi mu ñëwee lu mu indaale muy jaa mutaqallidan bil xaq, mooy lan? Tariqatul xaqi qad tasri sarairu min ayni almasharibi min ufriqin wa min biini wal burhaani, mooy Cheikhu Tijaani allazi saat tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahina mutabassiman farahan.
بسطوا إليك أكفهم بتفاهم.
Cheikh li ko kontaan loo mooy dafa ñëw, bi mu ñëwee gis malaaka yi sàppe ci ñaari côté yi, daal di daw ñu dawal tapi bi, Cheikh toog.
Malaaka yépp fas yéene jël buum def seen baat pour jox ko pour barkeloo salaatul fatiha. Looloo ko kontaan loo, moo tax mu ni mu tabassiman, mu muuñ kontaan, faraxan, ngir bég gi mu bëgg bi saf fi malaayka yi ci sàppe yi malaaka yi def pour fas yéene jël salaat.
يتلقنون صلاتك العظمى التي
Waaye ña ngay jàng sa salawaat bu màgg ba nga xamante ni nii.
ما بعدها للجنس من قربان.
Maa min qurbaanin, amul lu mën a jegeel nit ki borom bi min baadiha, boo fi bàyyee salaatu bi. Man qaraa falaw quddirat mi'atu alfi ummatin fi kulli ummatin mi'atu alfi qabilatin fi kulli qabilatin mi'atu alfi rajulin aasha kullu wahidun minhum mi'atu alfi aamin yazkuru kullu wahidun minhum fi kulli yawmin mi'atu salaati ala nabi, fa sawaabu jami'i hazihi al umam fi muddati hazihi sinina kulliha ma laxiqu sawaaba marratin wahida min salaatil fatiha. Yonent bi ne Cheikhuna Tidiane, boo jëloon 100 000 xeet, 100 000 xeet yi am 100 000 famille, 100 000 famille bu ci nekk am 100 000 nit, 100 000 nit, 100 000 famille, 100 000 xeet, ñu dund 100 000 at, te bis bu nekk ku ci nekk di weer de 100 salaatu ala nabi bu bokkul ak salaatul fatiha. Yonent bi nee na Yàlla nangu ko, ful ko, ñu teg ko ci balance, benn salaatul fatiha moo ko ëpp doole. Moo tax Alaaji Maaj ni idxaaluna fi zumratihi min zaaka, nee na looloo tax ma dugg ci mbooloo Seydina Cheikh boobu, ndax li mu am muy salaatul fatiha ak jawharatul kamal, te beneen tariqa amu ko.
والحور من بين النوافذ في الحمى.
Alxaaji Duudu, keroog la ñu gis aljana lu ñu mësul a gis aljana. Aljana li muy neex neex am na lu ko dàq, ba xuurul ay ni nekkoon biir aljana dañoo burle ci fenêtre yi ñëw di seetaan si Cheikhuna Tijaani ak li nga xamante ni nii moom mooy salaatul fatiha. Mu ni wal xuuru, xuurul ay ni mutafarrijaatun, woy burle nañu fil ximaa ca asa ca HLM àjjana yi, min bayni nawaafis, dañoo jaar ci fenêtre yi génn pour ñëw mën a seetaan si leer.
متفرجات في كالبلدان.
Ñu ni ko xuurul ay ni li ñu def rëy na de, burle génn ci aljana. Mu ne du ñoom kese, kal wildaani, wildaanul muxalladuuna tamit dañoo burle génn.
وبوجهك الصافي بوصف باهر.
Nee na Cheikhuna Tidiane keroog ba mu ñëwee, xam nga jigéen bi dem di def réception wala muy def cérémonie officielle, dem ca salon ba ñu defal ko make-up ba mu rafet mu génn. Waaye Cheikhuna Tidiane karak kan moo ko defal? Mooy Seydina Muhammad, maanan moo ko jox leer gu ñuy wax leeru.
وعليك برد قد كساك محمد.
Waaye nag wa alayka, nekk na ci sa kaw sol nga burdun manto boo xam ne xat kasaaka ha Muhammadun, Seydina Muhammad moo la ko solal.
في الموقفين به وفي الإعلان.
Xanaa jigéen bi ñuy solal robe de mariage sax dina dem ci tailleur bi mu nattal ko ko ba mu jot ko, mu summi ko, bu ñëwee solaat ko officiellement, ñépp gis ko. Ñoom ñaar moo toog mook Cheikhuna Tidiane, yonent bi solal ko ko, daat ko koy solalaatal officiellement, ñépp gis ko, ñu koy donnante di ko donnante ba mbubu moomee yonent solal Cheikh, Cheikh jox Malick, Malick dem bàyyi ñoo Xalifa Ababacar borom bi boominti bi ma xam.
وبوجهك الصافي بوصف باهر.
Nee na ak sa xar kanam gu sell gu leer ga nga xamante ni bi wasfin baahirin, mu yor melokaan bu leer naññ. Muy lan? Melokaanu taalibi Cheikh. Moo tax Xaaju Duudu damay wax naan foo gis ku rafet loolu, sell loolu, mën a sañse, nee na soppalu ba foo ko gis sopp ko. Nee na boo koy woo boo nee ko taalibe Cheikh, ndax ñoo mel noonu. Ndax damay wax ni nite nandite naaj neex nit ñi ba neex a nekkal, set sell chon simple di sant Yàlla, yu yaru yem yemale bay yaatal diine. Taalibe Cheikh leer teint chon charme do jonge bëri feem tey taaru tàlli dal ten daa noonu soppalu ba ko la gis sopp la. Fala tara ahadan min ahli abadan illa wa simaahu fi husnin wa tazyinin.
أم الكتاب بخط نوراني.
Ummul kitaabi alkutubul munazzala min as-samaa'i ila al ard 104, shiisa sittuna, suhufa Ibrahima salaasuna, Musa ashara, wa tawret wal injil wal furqaani wa zabur, wa maani al kutub majmuun fi al quran, wa maani al quran majmuun fi al fatiha, wa maani al fatiha majmuun fi al basmala, wa maani al basmala majmuun fi baiha, wa maanaha bi kaana ma kaana wa bi yakunu ma yakunu, wa biha bada kalaamu bani adama yawma qaala alastu bi rabbikum qaalu balaa, baa'un tasiiru tanaqqulan wa bi sayriha.
باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت قطور شيء البنيان ما نقطة توحيد وبعشيا ما مسة الخطيب بصاني بتوراة الكليم ونور بمكان الإنجيل.
Baa boobu Mooy cosaanug lépp lu am ci nekk ci basmala boobu, mooy baa un tasiiru te naqulan, tasiiru day dox te naqulan di tuxu, nekk ca Tawraat jóge fa dem ci Linjiil, nekk ci Linjiil jóge fa jëm ci Zabuur, dem ci suxufi Ibrahima, dem feneen ak feneen, tuxu ba egsi ci li nga xamante ni mooy Qur'an. Mu ni baa un tasiiru day dox te naqulan di tuxu, wa bi sayriha, ca dox ga muy dox di tuxu nag.
ولدت خطوط مشيد البنيان.
Li Yàlla tabax ci kaw suuf yépp, bu doon plan la, architecte bi ko rëdd mooy big ba mooy baaba.
ما نقطة التوحيد قبل بعشها.
Nga xam ni dafa jël teg muy baaba, baaba mel ni nen daal di toj. Bi mu tojee mu maa nuqtatu tawxiidi qablu bi ushiha.
ما بسطة الخط المديد ثاني.
Moo tax ngay gis bismillah ñu daal di rëdd alif ca kaw te kenn du ko liir, te baa bi ñu koy liir. Lu tax ñuy liir alif ga? Alif ga dafa wane al uluwu wal irtifaau, baa bi wane al xuduu. Ñu ni ko am nga martaba. Martaba ba mooy lan? Martaba am tomb. Mu ni du ma am ñaar, du ma am ñett, ndax benn laay jël. Lu tax? Ndax sama cofeel ci Yàlla benn la. Ñu ni ko baa foo koy teg? Mu ni ko du ma ko teg ci kaw, ci suuf laa koy teg. Alxuduu Yàlla feeñal ko. Moo tax alif ga wane woon al uluwu wal irtifaa, ñu daal di ko fay bàyyi, daal di wax baa un tasirun, daal di tudd baaga, ndax suufe ga mu suufeel. Moo tax mbir yépp mu ngi ci toroxlu wa ak suufe, suufeelu Yàlla suufeel la.
طويت بتوراة الكليم ورويات.
Tuyat bi tawreeti Muusal kalimi, kooku mooy xasfu maa yu'rafu, mooy wasalil qaryata, ay wasal ahlal qarya. Mu ni wasalil qarya, ab dëkk kenn du ko laaj, ña dëkk dëkk ba la ñuy laaj. Tuwiyat bi tawreeti Muusal kalimi, mu ni tuwiyat bi tawreeti, xasaf Muusaa ga, ndax xasfu yo maa yu'rafu la. Taw tuwiyat bi tawreetil kalimi Muusal kalimi, mu ni kalimi ka Yàlla waxantoonu, wa wuwiyat, ñu feeñalaat ko.
بمكامن الإنجيل للرهبان.
Serigne Cheikh mu ne bi ñu feeñalaat ko bil injil, ñëpp daw dem injil, fekkuñu fa. Mu ne non, bi makaaminil injil, lu ñu nëbb ci injil ba nga xamante ni li ruhbaani ñeel na labbe ya.
وأتى بها سبع المثاني أسهما نصفي المكسوم.
Wa ata biha sab'ul masaani, fatihatul kitaab indiwaat baa boobu. Looloo waral li am ci àdduna yépp si secret boobu tegu ci loxo Cheikhuna Tijaani, mooy wal xaqu annaka xad ataaka mubashiran xayrul wara bil xatmi wal kitmaani, al xatmi al katmiya wa huma al asaasu li ma tara min nicmatin ammat bisaatal ard bil fayadaani. Mu ni ko nag contrôndo fam dut yeddan minha ilayya. Mu ni ko lu koy waral, Cheikh Tidiane? Mu ni ko tafaddulan. Mu ni ko nag yaay sama garde corps, soxloo ma garde corps, war dut wëjdan. Lu ñu ko fu ma koy teg? Mu ni ko bihaa ci xatmiya ba katmiya ba. Mu ni ko soo ma ciy jox wala nga may défendre, bul calculer bilaa xusbaani, ndax cofeel gu mu am ci moom Cheikhuna Tidiane. Mu ni ko nag sëñ Babacar Sy ni ko yaa zuxru, yaa yusru, yaa kënzal ufaati wa yaa
يا دخر يا يسر يا كنز الوفاة ويا تم يا معلوم يا قطب يا خوف يا مولاي يا وزر يا منتهى ويا مميد أبا الفضل ويا أحمد يا رسول يا قطب يا رسول يا مولاي يا وزر يا منتهى أمل فيك القلوب سرعا
Duudu alqutbu alxadidatu allati taduuru fi raxa wa sumiya biha xiyaaru nnaasi li kawni jamici xisaali alxayri mujtamia inda wa daaira wala yakunu fi kulli asrin illa waxida. Benn lay doon, xalifatun an rasulillahi, ndax mooy toog ci toogaayu yonent bi. Wa raaytu annaka lir risalati xaamilun wa alimtu annaka baadu xusru amaani. Xalifatun an rasulillahi bi xifzil aalam, ngir sàmm kaw suuf. Mu ni nag fama wasala ila alxalq min alxaqi shay'un kainun ma kaana illa bi xukmi alqutbi wa tawliyatihi wa niyabati alxaq fi zalika. Mooy amul lenn luy jóge ci Yàlla di jëm ci jaam yi lu dul Yàlla bi mu koy jaarale, jëlale ci jaam yi, ci loxo alxutbu la koy jaarale.
Lu jóge ci jaam yi di jëm ci kaw tamit, Yàlla ci loxo alxutbu la koy jaarale. Moo tax Sëriñ Babacar Sy daan wax ni allahuma bu jógee ci suuf jëm ci kaw, man Babacar Sy dinaa ko vérifier. Bu dee njariñ ci jaam yi ma bàyyi mu jàll, bu dul njariñ ma téye ko, te Yàlla du ma wax pourquoi, ndax dafa toogoon ci xutbaaniya. Mu ni ko nag yaa xutbu, xam nga am na loo xamante ni bu dee kenn rek ko attan, boo koy woo jarul nga naan diw mii laay waxal. Bu nee yaa xutbu kenn du jóg. Mu ngi mel ni boo nee alxaaji ñëpp xam ne alxaaji Malik la, boo nee a cheikhu ñu xam ne Cheikh Omar la, boo nee borom daara ji nag ñu xam ni Serigne Mansour Sy xalif général borom daara yi, sama turandoo mag fi law fi borom xilaasu zahab ngay waxal. Waaye boo nee yaa xutbu ñu xam ni Cheikhuna Tijaani la, yaa xawsu ñu xam ni moo ko moom, yaa mawlaaya kenn mat Serigne Babacar Sy kilifa, yaa wasaro yow mi nga xam ne su may naree daanu ci yow laay wéeru, yaa muntaha amali billaahi li may mébét ci Yàlla li ci gën a raw, li ci gën a rëy, yaa xamaru yow mi weer wi leeral ak di gindewaate. Waaye mu dem ba ci biir ni ko innal igaasata fiikal bu'du yusri'uha. Mu ni ko nag yow Cheikhuna Tidiane, li gën a gaaw ci yow ci xettal nit mooy kala sori. Moo tax sëñ Babacar Sy daan toog Tiwaawan di waxtaan ba mu yàgg, jekki-jekki mbubb mi tooy xepp, mu jekki-jekki ni ñëpp ni tekk, mu ni tekk, mbubb mi tooy xepp. Ñu jekki-jekki sëriñ Babacar Sy ne sama benn taalibe moo doon lab ci géej ga, moom laa doon dem doon ko sauver ci.
Faju aajo gaaw na fa mbay. Waaw, faju aajo gaaw na fa mbay. Gisu laxtu gaaw na fa mbay. Laaj ko gaaw daal di ci mbay fii ci biir Tiwaawan. Waaw, ci kumay banaani fa mbay. Waaw, ci kumay banaani fa mbay. Waaw, jëmmi mbay si làqu na tey. Waaw, jëmmi xalifa làqu na tey. Waaye cër ba gën fa day tey la waalo sax gën a ay wër na waa Tiwaawan ci kumar banaani fa bay. Waaw, ci kumar banaani fa bay. Waaw, jëmmi mbay si làqu na tey. Waaye cër ba gën fa day tey la waalo sax gën a ay. Tey la waalo sax loxo yee, tey la waalo sax gën a ay. Tey la waalo sax xalifa, tey la waalo sax gën a ay. Tey la waalo sax wabate, tey la waalo sax gën a ay. Wër na waa Tiwaawan, ku mën ñëwal ci ziyaar général be mbay ko moom dana Maodo bi ko ko yor sa biir Tiwaawan.
Waaw, moo taxoon Sëriñ Babacar Sy toogoon ci Tiwaawan ni fii baaraamam boobu ngeen di gis, mu ni diine jeeg tariqa beeg lépp fii. Moo tax mu ni lii di diine ji, lii di mbokk gi, lii di tariqa ji, ku ci dut baaraam Babacar Sy damm ko. Am ñu cee dut baaraam mu koy damm, ñii xelu ñëw, ñii xelu ñëw, mbay si daagu kenn yënguwul.
Mbay si daagu kenn yënguwul, góor gi daagu kenn yënguwul, samp mbay bee kenn fenul, mbër yi naan dawal ku ko laal mooy mbërëm Tiwaawan. Ci banaani fa mbay. Waaw, góor gu góor ci bu may banaani fa mbay. Waaw, Maodo Malick Seck ko takkal jàjji Cheikh te naan ko tëggu samp mbay si bee ku ko fay xalangul Tiwaawan fas gi mbay si war ci loxo xayru xalifa la yoko moom jox ko mbay mu seede ci moom ak bërëm Tiwaawan. Góor gi daal kenn yënguwul, góor gi daal kenn yënguwul, góor gi daal kenn yënguwul, xalifa daal kenn yënguwul, samp mbay ba kenn felul, bari na dawal ko balal, bari na dawal loxo yee, bari na dawal ko balal, bari na dawal ko bari na Ko mooy sagala Babacar ku songu mu daan mu dikkal Tiwaawan.
Moo tax ziyaar général ba am ñu ni dañuy dem ca Faas, fa leer yeey balle. Sëriñ Babacar Sy yëg ñu départ, mu ni leen xaw ma Faas. Waaw, ndax Sëriñ Babacar Sy demul Faas, waaye moo gën a jege Faas ña nekk Faas. Yaa raihatal arjaa'i tushhiduni tuula layaali an lazati la zaati. Mun leen yéen a ngay dem. Yaa raaxilan mutasaabiqa rukbaani naxwal jinaani rawxu war rayxaani, addil alukata min asir alaqatin qaasil awaajisi muddatal azmaani, addil bayaana li ahliha mutasaa'ifan bil waafidiina wa jumlati sukkaani. Mu ni ko lawlaa maqaadirul xakimi ilahina arafu bi ma ahwi bi haza shaani. Sëriñ Babacar Sy daal di leen ne xaw ma Faas, xaw ma faccet, waaye Yàlla def na ni ka fa nekk la mu yor moomu ko, bu ko moomoon ay doomam la koy jox, waaye ci seen mbaax teg nañu ko ci sama loxo, def nañ ko ba mu doon benn coupé, ñu teg ko ci sama loxo. Ku ma jox nga jariñu, ku ma joxul doo jariñu.
Bay Maodo njool na waa Faas rocci mbot ya ca Cheikh di dellu waaw ko bay Maodo ku muy njoolo lépp ku la dem ah ba ñu booloo yaa fa dem sama leer loola si ci ko yaa bay kon ma jël feeloo dawal siyaare ji may bul dem ji yeesulu ci moom bul déglu waa kala naan toogal te wakiilo lépp ku la dem ah ba ñu booloo yaa fa dem sama leer loola si ci ko yaa bay kon ma jël feeloo koo fu xamul koo fi xamul koo fu xamul koo fu xamul dana réer koo fi ji dana tiit koo fu joxul baaraam billaay mu joxteeloo lépp ku lëndëm wañu booloo yaa fa doon sama leer law la siraaj ko yaa bay bon ma feeloo yow wattul ma jaani ñàkko daga jaday gën a foor wattul ma bay wow la laale dañu lay suuloo.
Jërëjëf, jazakumullahu anna xayran. Ah, xam naa nag lu neex du doy, waaye duñu ñëwoon rek ci ndigalu kilifa yi sànnanteeg yéen yi kàddu pour ngeen xam ni kilifa yi bàyyi nañ leen xel. Sëriñ Moustapha Sy Al Amin, Yàlla def na ni moo nekk ca kër ga, te kër ga yi nag bis bu nekk mbooloo yaa nga fay rot si. Tey tamit moo ngi génn, ndax tey jii mu nga dem xadratu juma fële ca boori Kaffrine, te suba am na fu muy dem, ginnaaw suba am na fu muy dem, am na ñu mu war a recevoir. Benn nit la, mënul dem fépp, day dem fenn, am ñeneen ñu muy yebal feneen. Ndax Seydi Hadj Malick dañu woon ñaanoon naa Yàlla sama njaboot ak sama taalibe kenn du leen xàmmee ci mbaax. Ñoom nag ñooy fekk ku nekkul dara ñu def la ba nga doon dara, ba mën leen a recevoir, ba mën leen a taxawal dara. Waaye sëñ Babacar Sy waxoon na kër gi ku fi jóge gi ndigal tax laa jóg, foo jëm bala ngaa àgg ma jiitu fa. Kon ñoom ñooy doxalal seen bopp seen service su bopp. Boo ñu la ci boolee nag mooy sant Yàlla. Kon nag loolu moom moo doonoon tànk yi ñu ñëwoon ci ndigalu Sëriñ Moustapha, ndax bàyyi xel gi mu bàyyi xel, bàyyi xel gi mu bàyyi xel, ndax bàyyi xel gi moo wax mu teel ma koo wax, man tamit ma bàyyi xel bis bi, ndax xam naa ni fii fu sëriñ si fonk la, ndax sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin yónni na ma fi atam gàmmu. Kon sëriñ Abdou fonkoon na ko, Sëriñ Moustapha it fonk na ko. Moo tax fajar laa jóg jëm Dakar. Bi ma yeewoo, dama yeewu rek ñu ni ma oto bi taxaw na. Ma waroon a naan café, naanuma café, ma départ dem Dakar, dem TFM, jóge fa départ si fii. Chauffeur bi leer na ko, café sax démb lañ ko gëj a naan, waxuma la ak leneen. Loolee service bi la, ndax sëñ Abdou dafa waxoon ni man coono moo may daw. Te tamit am na ci loo xamante ni war nañ koo jéem di doon di roy ci moom, ndax service bu xasee ba teew, bu xasee ba teew, dara existeetul. Mooy li sëriñ Cheikh doon wax naan taw dafay dox mission, ngay dox sa mission, bu la taxee tardé sa mission, waru la ko taxee tardé. Waaye xiif ak mar fii la nekk rek, fii kese la. Dañuy jaamu Yàlla lañ, yow jaamu Yàlla nga. Boo nekkee ci mission, da ngay xam ne ci mission la nekk. Ñoom alxaaji Duudu ñii, wax dëgg Yàlla, ba may Woote di wax fi ma toll, ay 20 heures et quelque la woon. Boobu Alxaaji Duudu mu ngi zikkar ba 23 heures et demi, mu koy woy 20 heures ba 23 heures et demi. Te xam nga ni nag, wax dëgg Yàlla, waxuma la Duudu, ñi topp ci ginnaawam, ñi toppaat ci ginnaawam sax du ñu woy lu yàggee nii. Kon bu woyee li mu yàggee nii, yéene la ak xam kër gi fi mu toll ci waa Tiwaawan, ak fonk gu ko sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin fonkoon, ak fonk gu ko sëriñ Moustapha Sy fonkoon ngir Yàlla ak bakkanu Alxaaji Ibnu Ba ak njabootam yu baax yii mu fi bàyyi. Waaye bu dul woon loolu, fii ba Mbàkke, Alxaaji Duudu am na ñu mu mën a yebal te ñoo nga Tiwaawan, ñu bàyyi leen fa. Ndax bi may ñëw rek maa ngi wax ak Cheikh Tidiane ci téléphone. Kon bu amee ñu mu mën a yebal bàyyi leen fa Tiwaawoon, ñëwal boppam ba pare way way yu yàgg yii, yéene gu mu am ci bés bi la, ak wóllëre gu Alxaaji Ibnu Ba amoon ak Alxaaji Mbay Donde, am ko sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin, ak alaaqa bu famille bi am ak alaaqa Cheikh Seydi Alxaaji Malick Sy. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Lu ci jub ci Yàlla la ak ci ñu ñu yebal, lu ci matul ci suñu matadi la. Am nañu yéene, mën nañoo wax fii ba fajar, waaye léeg-léeg ñu xool nit ñi, xaw leen a yërëm, ndax wa afdalul ulumi ilmul xaali. Ndax booy waxtaan ba mu yàgg nga gis benn nit wala ñaar jóg, nga xam ni war naa mën a doy. Waaye lu ci am solo rek muy benn minute wala 5 minute, yiw bi moo ci am solo. Li Seydi Xaaji maa ngi wax ni julusu saatin mahalla aalimi afdalu inda zil jalaali rahimi min taatil aabidi arbaina yaa saaxi aman fafhamit tabiina xuduuri majlisin li ilmin faaqa min iyaadati alfi maridin fastabin wa hakaza afdalu min shuhudi alfi janazatin bila juxuudi wa alfi xajjin wa alfi umratin. Wafaqana Allahu li xayri millati, wafaqana Allahu wa iyaakum li taati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf. Su ko defee dañ lay jox sëñ Moustapha. Ñu lappay ñu doxal li ñuy doxal. Waa kii ne maa ngi ñëw Mbaay. Waaw waaw, Mbaay, dama bëgg ñu doxal. Waaw, soxna kii ne maa ngi koy nuyu bu baax. Moom sama jarbaat la, yaayam laa tudde sama taaw Fatou Bay men. Kii turandoom moo jur kii, mooy taawam. Waaw, mooy sama yaayam laa tudde sama taaw man, muy sunu jarbaat. Tabaarakallaahu, mu ngi yóbbante ay cant ci yéen, nekk fii ci Touba. Yal na Yàlla taxawu bu baax a baax, ndax moom itam muy ko am solo, di ñu nemmeeku tout le temps, muy suñu jarbaat, ñu gën leen ko dolli dénk, ndax surtout Alaaji Mbay Dondo la. Tabaarakallaahu, nekk ak yéen fii. Yal na Yàlla mottali yépp. Su ko defee suñu jarbaat aussi, gis naa ko fi léegi, Waali Samb mu ngi noonu, maa ngi koy nuyu. Waali ndeyam ñoo bokk baay, muy Sofi Mbay. Sofi Mbay ñoo bokk baay. Tabaarakallaahu, day ñëw di taxawul sëñ Moustapha, di taxawul famille bi. Yal na ko Yàlla taxaw bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, boo amee ndaw luy taxaw, moom mooy seenum sëñ Abdou ci kër gi. Waaw, loolu Yàllaa ko def, mooy seenum sëñ Abdou ci kër gi. Na sëñ Abdou daan taxawoo service bi, moom mii fu nekk tabaarakallaahu lay dem di taxawu kër gi, di taxawu bu baax a baax, di taxawal famille bi yëpp. Te loolu nag ñoom, te gis nga ko, il est efficace et effacé. Waaw, lu sax feeñ ci dara. Waaye nag kuy def ngir Yàlla, Yàlla moo lay fay. Inna nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Waaw, loolu la Yàlla wax ci Alquran ci xaqu Seydina Ali. Kon su ko defee as ni nga daan barkeeloo rek, nga bëggal nu ci bu baax a baax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Mbàkke, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ndokkeel leen ci guddi gu tedd gi.
Waaye ñuy jiital ci nuyoo bi nag sang bu tedd bi nga xam ne moo jóge ci xadara ba, ñu koy xoole jëmmi Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, mu di Sëriñ Mansour Diène, tabarakallahu, nga xam ne moom dafa bokk suñuy soppe. Waaw, ci ñi may topp moom ci la bokk, ndax tabarakallahu xam-xam yomb na, mais pédagogie moo jafe. Waaw, tabarakallahu, gàmmu Ndar ñëpp dañ ko yàkkamti. Tabarakallahu, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla yokk sa leeru dënn. Dañuy faral di daje ci programme yu bari, rawatina ca Mbuur ak ci lu ko wër yëpp. Waaye fu mu ñëw rek, tabarakallahu, dañ naan ah, sëriñ bi daal bu beneen ne daal jël muy ñëw na ko yabal rek. Tabarakallahu, ñu ngi lay bëggee bu baax. Ah, di nuyu Alxaaji Amadou Kenn Mbay muy nga xam ne ah moom tabarakallahu dañ koy ñaan la gudd fan rek bu ànd ak wér, ndax moom sag la ci xadara bi, sag la ci tariqa bi, waaye sag la ci kër Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Man saa yi ma ko xool gisee rek sama xel ci Sëñ Abdou Aziz Al Amin lay dem, ndax Alaaji Cheikh Samb, yàlla na Yàlla yokk leen, daan na wax ne ki nga xam ne boo ko gisee sa xel dem ci sëriñ bi, jàpp ne ko koy sëriñ ba, te moom it ku ko xool rek sa xel dem ci Sëñ Abdou Aziz Al Amin. Mu roy ko ci ay jikko yu bari nag. Wax naa bokk na ci li ma ko gën a nawee mooy dignité ak personnalité, te loolu yombatul léegi, ndax gaa yi léegi tabaarakallaahu, waaye moom Yàlla dimbali na ko ba kenn du ko yeb. Waaw, kenn du ko yeb, baarakallaahu. Kon nag El Hadj, yàlla na Yàlla guddal sa fan te defal la wér. Ku baax nga, ku mën a joxe cër nga, ku mën a yaatal nga. Fu mu ma fekk ci programme dina ma jox ne ma barkeelu. Ma ne ko man dama ñëw seetaan si rek, mu ne ma déedéet, loolu sa cër la, ku amul cër nag loo joxe cër. Ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax ak équipe bi mu àndal, sama waa ji Baye Mbaye, barakallahu, Abdoul Aziz, Ousmane, yéen ñëpp ñu ngi leen di leen ziara. Nuyu kilifa yu tedd yi muy njabootu Baye El Hadji Ibnu Ba radiyallahu anhu, jël nuyoo bi teg ko ci taw sëñ Mouhamadul Moustapha, yàlla nañu fi yàgg ñëw di la fi fekk. Ni ko jiite njaboot gi rafet na, tabaaraka, yàlla na Yàlla yàggal ànd bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni ko waxee rek, Xaaj Babacar di suñu wëllëre, moom maa ngi ko tuddee lawlaaka, wallahi loolu laa ko tuddee lawlaaka. Waaw wallahi, ndax taxawaayam ni ko Xaaj Dudu waxee, l'infatigable, efficace et effacé, loolu sëñ Mouhamadou Habib seeral na ko fii ci Mbàkke. Waaw, tabaarakallaahu. Ah, kon nag ñu ñaan ko Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla may xaalis bu bari, ndax missionnaire moom xaalis baax na ci moom. Nee naa ko Yàlla nga am oto, ndax moom lu xew ah wala ah xaalis, Yàlla ko Yàlla may ko oto boo xam ne dana mën a doxal mission bi, xadar bi mission am, tabaarakallaahu. Waa action daara yi ñëpp teew nañu, am na ñu jóge ba Ngaay Mexe, ñi jóge ba Dakar, ñoom Assane Guissé, ñoom Mamadou Diallo, ñëpp ñëw nañu tabaaraka ngir jëmmi nag Xaaj Babacar. Kon nag ni ko sëriñ bi waxee rek, xam naa bu sëriñ bi waxee sax waruñ ci teg dara, waaye nag ñu barkeelu ci rek comme ni ñu ko daan defee baaxantal. Ana soppay da baax yi ñu ngi fi, yëkkati seen loxo ma gis.
خير المدائح ما في سيد البشر يشرع كالجروح للمظلوم والضرر، لأنه خير من أبضاء خالقنا وسر جملة موجود من الصور، فاستجلب الفكر في أوصافه طربا كيما تفوز من الأمضاه بالدرر. محمد أحمد الأكوان قاطبة نار الحوادث سعيد الوحد والقبر، ركن أمين وحيد طاهر نمر، حصن حسين وحيد واقر القفر، نور قليل نور قليل حبيب مرتدى قمر مؤيد عين مذموم ولا عصر، وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم مولانا
دائما أبدا
على حبيبنا
خير الخلق.
وجل مقدار ما وليت من رتب عز إدراك ما
لنا مفخر الإسلام، إن لنا من العناية ركنا غير منهدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
لا ما الله داهنا لدعوته بأكرم رسل كنا أكرم الأمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لبي ابن يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لبي ابن يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
Seydi El Hadji Malick ne الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.